Jërëjëf sëriñ Cheikh Fatma Mbacké. Mbokk, yaakaar naa ne loolu mooy en fait li ñu xamante ni rek moom la ñu fa jëlee. Xam naa mbokk yi danañu ko commentaire, waaye ñu jàpp ni daal information bi nga xamante ni moo fa tukkee ci gan yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ci sëriñ bi, sëriñ bi tamit déglu na leen. Bi mu leen dégloo it, daanaka li président wax bii rek lañ ko wax, leeral ko ni ko ak motif yi nga xamante ni moom moo jëm ci report yi. Waaye daal lañ ca am it jàpp ko mooy sëriñ bi moom àndu ci. Waaw, loolu it lu mat a leeral la. Mooy waaw, àndu ci moom. Waaw, te it loolu it wax dëgg Yàlla xel mën na koo nangu. Ndax it nit it du kilifa jiite lim jiite, représenté lim représenté, doo dem jël sa dogal ba mu neex la nga yebal ay nit ñu ñëw naan ko lii ak lii ak lii. Motif yi ñu koy exposé di ko wax, loolu moom président waxal na ko boppam, sëriñ bi dégg ko ak ni ko Sénégalais yëpp déggee. Kon nag jarutul waat ak ñëwaat naan dañ ko koy leeral ak yu mel noonu. Kon nag loolu yi tamit ñu nit wax dëgg Yàlla, ñoom bu ñu fonkee seen kilifa, ñu nit wax dëgg Yàlla fonk nañ suñu kilifa. Waaw, sëñ Cheikhouna.